D'amnistie mu indi ay explication, di indi éclaircissement surtout, ndax tey loi d'amnistie bi ñu koy wax pour des faits moo taxoon ñu wax ko, mais tey suñu demee ba Sénégal moom da koo jëmale ci ay nit.
Voilà, moom loolu sax El Hadj mu ngi ciy ñëw ci édito bi nga xam ne également def na ko. Docteur Mbaye Cissé, kenn du natable xam-xamam ci li nga xam moom mooy wàllu yoon. Dégg nañ également lu leer li nga xamante ni expliqué na ko ci mbiru loi d'amnistie bi nga xam ni jamono jii nii mu ngi jur coow. Mais en tout cas moom peut-être am na ci ñenn ñoo xamante ni jàpp na ni wóoluwu leen, te moom gis na ni peut-être mbirum politique wala intérêt politique moom moo tax li nga xam ni mooy nekk di xew nii. Waaye tamit daf cee mentionné wala leneen lu ak ëpp solo loo xamante ni mooy bu ñu ko defee ndax du ñu wor ñi nga xam ni ñooy les impactés. Bu ma nee les impactés nag mooy ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan amaan na ci manifestation yi, mu nekk lim boo xam ni lim bu takku la boo xam mënoon nañu bañ a ñàkk seen bakkan. Récemment bi ci mujj gis nañu trois personnes yi nga xam ne décédé nañ ci ak yeneen ak yeneen yi nga xam ni ñoom ñoo ko jiitu, lépp ci ay manifestation yoo xam ni amaana droit la ñu doon réclamer, yoon la ñu bëgg peut-être ñu rétablir ko fi nga xamante ne moom mooy Sénégal. Ndax loolu bu amee, ñoom peut-être du ñu nekk ñi nga xam ñoom ñoo ciy gën a perte. Loolu yëpp docteur ñëwaat na ci, mu nekk lu am solo. Waaye tamit ñi nga xam ni am jëlee nañ ci li nga xam mooy gaañu gaañu, ñoom it ay victimes lañ ci également. Ak ñi nga xamante ni ñàkk nañ ci seen bërëbu liggéeyukaay, nekk ci en chômage jamono ji nii mënatuñoo liggéey. Kon da ngay xam que ni victime yi nekk na loo xamante ni peut-être ñi décédé ñoo ci gën a metti de, ndax bakkan aussi dafa fort. Waaye am na ci ñoo xamante ni li nekkoon seen ginnaaw lépp wala li leen yaakaaroon di dund, nekk famille boo xam ne peut-être famille bu yaatu la, ñoom ñoo doon liggéey dem di yóbbu ci famille bi, ñoom nekk jamono jii ni mënuñoo liggéey. Ndax lan? Manifestation yi tax mënatuñoo liggéey, ñàkk nañ seen bërëbu liggéeyukaay wala peut-être seen place yi nga xamante ne amoon nañ ko, place yooyu doon am na lu ci lakk, yàqu na ba xaalis bu bari ñu perte ko ci, mënatuñoo am fond bu ñu xam ne mën nañ cee déparati. Da ngay xam ni victime yi nekkul loo xamante ni lu ndaw la. Amaana ñi nga xam ne ñàkk nañ ci peut-être dafa bari bari boo xamante ni lépp li nga xam ne homme politique yi ñu ngi koy def, nañ ci xool askan wi nga xamante ñoo ci nekk victime, askan wi ci ñàkk, ñi nga xamante ni seen famille jamono jii nii ñu ngi ci ay jafe-jafe yu métti yoo xam ni mënatuñoo am dara lu ñu leen dundalee. Ndax lan? Manifestation yi nga xam ni dañoo bëgg a libérer Sénégal, bëgg a fexe de telle sorte que ñoo amal ay élections yoo xamante ni changement dina ci jaaree, keneen ku ñëw ko xamante ni dina teg Sénégal ci ay conditions yu baax yoo xam ni Sénégal yi dootuñu envier wu benn pays wala dootuñu envier wu seen pays yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkee fii ci Afrique.
Mu nekk lu am solo, El Hadj Mansour.